Bismil ilaahil xaadiril muriidi, moom lu ko soob lay def ci am muriidi. Duniyaa su doon kërug saxoo deyaale, xayrul wara waa Makka duñ ko jaale. Waaye la yóbbu Ahmadul Makkiyu, dellu si yóbbu Ahmadul Mbakkiyu. Du bàyyi sun maam Cerno Ibrahim, kile di xaadim kaley maxduum. Yooya la yaari xewwile ko yatteel, fa Daaru Muxsin xewwile di mbetteel.
Mbokk yi ci jataay bii di As-Samadiyya, ci keppaaru sunu kilifa, sunu waajur bu baax wii di Cheikh Abdou Samad moom Serigne Souhaïbou, maa ngi leen di siyaar bu baax a baax. Ahmadou Mbacké la Daarul Muxti, maa ngi leen di siyaar bu baax, di leen ndokkeel, di sant Yàlla ci ànd ak yéen jataay bi, waaye di siyaar bu baax kilifa jataay bi Cheikh Abdou Samad, di ko sant bu baax a baax ci yitte jure ji nga xam ne moom la am ci yoonu sëriñ bi, di nemmiku ñëpp, di jegeñ jegeñ lu taalibe yëpp ak luñ sori sori, di gëstu ak wàcc daal ba jege mboole murid yëpp rek. Loolu moom doxin la wu rëy wu am solo woo xam ni nanga ko ci sant te ñaan Yàlla mu defal ko ci tawfeex, defal ko ci ndimbal, defal ko barke itam ci yëngu yëpp, ba lim ci bëgg a liggéey lépp Yàlla defal ko ci tawfeex mu àgg ci ak jàmm. Sëriñ bi dama waxoon ne naa waxtaan tuuti ci dundu borom Daarul Muxti. Borom Daarul Muxti mooy mbokkum Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu ma nga xam ne ñoo bokk sëñ Mamour Anta Sali, doonoon rakk ci moom, waaye di taalibeem, di ku ko bëggoon itam. Mi ngi feeñ jamono ci li gën a siiw ci wax ji, ci wax yi, 15 fan ci weeru gàmmo ci atum 1283, 1283 ci gàddaay gi. Dat boobu moom la mag ñi saxaloon fii ci dëkk bi, muy dat boo xam ni xaw nañoo mën a wax ne kenn wuutewu ci. Sëriñ Basiiru Anta Ñaŋ mi nettali na ma ni bi nga xamee ne Sëriñ Mbàkke Buso ñëw na ci ginnaaw borom Daarul Muxti, lañ sàkku ci moom mu leeral datub feeñu borom Daarul Muxti. Mooy leen may leen ma ma seet ko. Nee na boobee la def ijtihaadam ba wax ne daal ci dat boobu la mooy 1283. Teewul nag Sëriñ Moussa Ka ak mboolem ñiy wax histoire borom Daarul Muxti yépp wax nañ ne bisub ganeem dafa dajeek xeexu Paate Bajaan boobu yi. Xeexu Paate Bajaan nag te mu amoon ca Paoskoto, ca wetu Ñooro, diggante Maba Jaxu ak force coloniale yi. Xeex boobu moom mi nga amoon ci 30 fan ci weeru novembre 1865. Date bii ñu wax nag mi ngi tolloog moom août 1866. Loolu nag mooy jafe-jafe bi am ci feeñ gi ak date bi, nga xam ni date bii mag ñi wax moom mooy datu hijri bi, moom kenn mës cee wuute. Tubaab bi nag moom mi ngi tolloog 1866, waaye am na ñuy wax 62, am ñu wax 63, am ñu wax 65. 65 bi nag ku mel ne Serigne Mbaye Guissé ak ñu bari ci gëstukat yi moom lañ gën a sukkandikoo, ndax daa dëppoog xeexu Paoskoto boobu amoon ci le 30 novembre 1865. Te ñu wax ne borom Daarul Muxti ba mu feeñee ca Poroxaan, foofa la feeñe, waaye Njaabakunda lañ ko joxew tur. La ko sabab nag mooy xeex boobu yi. Waaye Waaye lu mën a xew rek, wax nañ ne mi ngi gane àdduna ci bisub alxames ci 15 ci weeru gàmmu. Gane foofee ca Poroxaan, ñu joxe ko aw tur ca Njaaba Kunda. Sëriñ Maamor Anta Sali tudde ko Ceerno Ibrahim Kan miñ gën a miine ci Cheikh Ibrahim al Fuuti. Ceerno Ibrahim Kan mooy moo dëkkoon ci dëkk ba ñuy wax Maqaam, fi ne nii daa bokk ci suufu Mauritanie. Doonoon nitu Yàlla ku mag. Sëñ Basiir wax na ci Minanul Baaxil Xadim ne moo yeesalaatal Maamor Anta Sali al wirdul qadri. Cheikh Mouhamad Lamine Diop Dagana ci an-Nubzatul Mubaaraka wax na ni mas naa gane si sëñ Maamor Anta Sali, sëñ bi sax moo ko nettali ne ko booba mi ngi ci néegam, sëñ Maamor Anta Sali di gunge Cheikh Ibrahim moom yi ba tolloog néeg ba, di ko wax nag ne ko fii de sama doomu fi dëkk, waaye day ku jàmbaar te wute gone yi lool, te ma am ci moom yaakaar lool, wax ci moom wax yu kawe, ne ko ma bëgg nga ñaanal ko. Ñeneen mu ñëw ba ci bunt néeg bi, ñoom booba jàpp ne ni nekku fa, waaye booba ma nga fa, ma ngi ci biir neen di leen dégg, daal di fay ñaan, daal di koy xamal ne ko dig ko ca dig yu am solo. Loolu sëñ Mat Lamin indi na ko. Sëñ bi sax dafa wax ne booba sëñ Mamour Anta Sali ni nga xam ne noonu la ko teqalee woon ak yeneen xëy na tuut tànk yi ak ni mu doon doxaleeg moom xawoon na koo jaaxal, waaye keroog la xam ne ndakate daa am lu mu ko yéene rek ak fu mu ko waajalal, moo tax mu doon doxaleeg moom noonu. Cheikh Ibrahim moom mi nga xam ne da doon kilifa gu baax, di nitu Yàlla gu mag, nga xam ne ak demam lu bari xew na. Sëñ Mat Lamin am na lu mu ca nettali. Benn buurub tukulóor bu ñuy wax Abdul Bukar Kan moo ko faat. Moom sax yaakaar naa ak njabootam mi ngi fi ba léegi. Amoon na doom ji ñuy wax Ousmane Kan. Ousmane Kan am na moom, am na ku ñuy wax Alaaji Mouhamad Ousmane Kan, kooku yi lañ ko tudde. Cheikh Ibrahima Faty nag bi nga xamee dem na ba toll ci jàng, wax nañ ne sëriñ Maamor Anta Sali joxoon na ko sëriñub daara bu ñuy wax sëriñ Ñang, waaye at rek la fa def, mu jëli ko jox ko Sëriñ Tuuba, moo ko jàngal ba mokkal alquranul karim, daal di koy tàmbaleel itam téere xam-xam yi. Moo tax sëñ Moussa Ka di wax ne Bàmba ko jàngal alquran ak xam-xam, jàng ak liggéey la boole woon ba am ndam. Bàmba ko jàngal, moo ko def kaang fóori, jàngal na ay fóore te mës la doore. Xam-xam bi itam mën nañ ne sëñ bee ko jàngal lépp ba mu des ñaari at yoo xam ne menn at mi da ko yabaloon ci alqaadi ma Jaxate Kala. Xaadi ma Jaxate Kala def na fa mu at di fa jàng naxwu ak arud. Yabal na ko itam am at ca Moor Biraama Jaxate, dëkkoon dëkk bu ñuy wax Njaxate ca wetu Louga. Fi mu ne nii sax wax na ne dugg na ci biir Louga. Moom it fa la jànge Muxtasar Cheikh Khalil. Moor Biraama Jaxate moom yi nga xam ne ku ñu xam la ci réew mi, kilifa yu mag yi ci réew mi bari nañu fa jaar ci ay loxoom. Xaadima Jaxate Kala it ku ñu xam la. Sëñ Mor Birama Jaxate moom fay dem ci la def bayitam yu sell yu am solo yooyu, mooy ala cheikhi hada al waqti sayyidi jiilihi salaamun faridun laa yubaara bi mithlihi salaamun kama miskun wa wardun wa ambarun ala cheikhi Ibrahima misbaaxi ahlihi nafal jahla an hadi al araadi jamiiha kama tantafi bil badri zulmatu laylihi fa kam jaahilin qad saara faxlan mubajjalan wa kam min xamilin faaqa fadlan bi fadlihi alaa ayuha almaqsuudu min kulli mawtinin wa yaa man yasiiru alxumru baxran li saylihi ataaka garibun min bilaadin baciidatin falaa taxfulan an dal garibi li jahlihi wa kun li aban barran raximan wa naasian fa abqaaka rabbul arshi xaawiya jaslihi. Bayit yoo xam ne da ciy nuyu sëriñ ba di ko xamal ne jëmma ngi ju jóge fu sori di sàkku si xam-xam. Sëriñ bi itam ba mu déggee bayit yooyu dafa wax ne kii de bu ko sama loxo laalee de, taalibe bi donga bi bu ko sama loxo laalee di ma bëgg duma ko am. Kon loolu moo aju ci am njàngam. Borom Daaru Muxti nag Yàlla defoon na ko borom xam-xam bu mag, ndax sëriñ bee ko jàngal, te xam nga sëriñ bi moom mooy géeji xam-xam yépp, ci moom la daje. Li mu wax ne wahabta li uluma man taqaddamu wa man taaxaru bikun yaa akramu, xeeti xam-xam yépp da ko Yàlla sottil, ndax mboolem li nga xam dañ koy jàng da koo teel a fàggu. Waaye nag la nga xam ne ragal Yàllaa koy maye itam, loolu it mu am ci cër bu doy sëkk.
Li nga xam ne itam Yàllaa koy joxal boppam ku ko neex, nga ne dara du ko sabab, nga ne ragal Yàlla sax du ko sabab. Abdan min ibadina aataynaahu rahmatan min indina wa allamnaahu min ladunna ilman. Loolu it suñu borom defal ko ca loo xam ni desul gisati ko ca àgg. Loolu lay junj ci bayt yooyu. Kooki nag moo jàngal sëriñ bi. Sëriñ Moussa Ka nettali na naar yoo xam ni dañ doon laaj sëriñ bi ay laaj. Loolu nag ñu bari ñu ngi ci wax yu bari, waaye mel na ne ixtibaar rek la woon ci li ma jàpp. Ay laaj yu teqalikoo lañ laaj. Bi ñëwee sëñ bi boole leen ak borom Daaru Muxti, daa am nañu xaw a jàpp sax ne jamono yooyu booba ña nga gànnaar. Waaye lu mën a xew, sëñ Moussa wax na ne keroog la maam Ceerno lijjanti naar ya, tasaare maanaa ya te laalul mool ya. Loolu mooy kon lim jàng da ko mokkaloon te nekkoon ko Yàlla dimbali itam. Waaye muy jëmm joo xam ne fi ne bindul, fi ne ay wayam bariwul, ñeenti xeeti way rek lañ gis mu way ko. Te mooy lim way ci ba muy dem ci Mor Birama Jaxate ak taalibeem yooyu nga xam ne dañoo jàppante woon ak sàmm si ba faatu ca marsi lam leen defal, ñaan ngam leen defal ay bayit la, ak lim way ci sëñ Maam Mor Jaara, ak li nga xam ne moom la way ci te sëñ Mahmouda nettali ko ci dama jële woon ko sëñ Maam Mor Koso, te mooy bayit yi nga xam ne moom la wax ci mujjëm. Kon loolu rek lañ xam ci ay bayitam. Waaye xam-xamam nag li koy firndeel lu bari la, ndax boroom xam-xam yi ñoo ko seeral xam-xamam. Waaw, boroom xam-xam yi ñoo ko seeral xam-xamam, tàmbalee ci sëriñ bu mag bi ci boppam, ndax yabalal na ko mbooloo mu bari ñu doon jàng si ci moom. Ba ci mujj gi sax Cheikh Abdul Quddus mi daana nettali loo xam ne itam kenn ci njabootuk sëñ Abdullahi borom dër bi moo ma ko nettali, ab sëtam, wax ne Cheikh Abdul Quddus moo ko wax ne ci Cheikh Abdullahi borom dër bi ci mujjug borom Daaru Muxti sëñ bi da ko fa yebal, maanaam du ci mujj ga sax, waaye sëñ bi mas na ko fa yebal rek boog laa bëgg a wax. Boobu fekk na xëy na mu demoon ba bàyyi jàngale sax ngir mu jàng si ci moom, barkeelu ci ak njàngam. Nee na ba mu ñëwee sëñ Abdul Xudoos da ko wax ne nun de ci lañ amee tawféex yi, maanaam barkeelu ci njàngum borom Daaru Muxti, njàngaleem borom Daaru Muxti. Fekk na boobu mu bàyyi jàngale. Gis naa leetar boo xam ne sëñ bi Jóob moo ko bindal, xamal ko ne ko boo defee say farata ba noppi, li ci des lépp na nga ko def ci jàngale xam-xam. Boroom xam-xam yi itam ñëpp weg nañ ko ci xam-xam. Gis nañ ko mel ne Muhammad Suufi. Muhammad Suufi ci borom xam-xam yi gën a mag ci gànnaar la. Téereeb sëñ Bass Anta Ñaŋ bi nga xam ne moom lañ mujj génne, def nañ ca tarjamaam. Muhammad Suufi wax na ne wal ulumul mahmudatu turran qad xawaaha min qabli til awqaati. Am na feneen fu mu wax ne wala ku mel ne Muhammad ibni Ahmid Daymaani, maanaam bayit wi la muy tekki mooy xam-xam yu am solo yépp da ko teel a làq njëkk muy doon kilifa, njëkk muy doon ku ñu jiital. Ku mel ne Muhammadul Hamid Daymaani itam seere na xam-xam wax ne aw anna kitaaballahi jalla mufassarun bi dihliisihi ni'mal kitaabul munazzalu, aw anna xadiisa almustafa bi shuruuxihi lada daarihi lilmubtagiina muxassalu, alaysat furuucu almalikiyi bi daarihi wa man jaa yabgiha ala alxayri yaxsulu, wa amma tasaaniifu allugaati wa naxwiha fa takthuru fi daari limaami wa tujcalu. Wax ne téere yi alquraan yeeg tafsir yeeg yépp danga koy fekk ci këram, xadis noonu, suruuxi xadis itam noonu. Waaye téere yi fi furuu yi itam almaliki yi loolu it danga koy fekk. Am na ku ñu wax Cheikh Muxtaar Xasan daan wax naahiju nahja al aqdamina xabirun bi maani alxadiisi wal quraani. Waaw, si Mour Moussa itam def na xasida gu rafet ci moom, seere na ko xam-xam boobu wax ne wa kam aksabal irfaana man kaana qablahu ala zulumaati Jahlin ashwaa fi xabti wa irfaanuhu irfaanu man kaana muxlisan bihi waslu man wafa min al murdi wa shumti. Cheikh ku mel ne Muhammad Abdullah Alawi itam ba muy téere ba mu def ci aju sëñ Fallu ga, ba muy wax njàngum sëñ Fallu, wax na ne xasala ilma ammihi alfahimi baxri alulumi cheikh Ibrahimi aljaamii alfaiqi kulla mahiri fi kulli ilmin batinin wa zahiri. Kon loolu ci liy firndeel xam-xamam bu yaatu la woon. Waaye bokk na ci li koy firndeel itam ñi mu jàngal ak ñi jaar ci moom ci am njàng, ku mel ne sëñ Maxtaar Binta Lo, nga xam ne sëñ bee ko boole woon ak moom, nga xam ne lu bari ci xam-xam wala li ëpp ci xam-xam sax mën nañ ne moo ko jàngal. Sëñ ma Banji Njaay noonu jaar na ci moom, sëñ Mamar Sëy Lampum Njàmbur noonu, sëñ Amar Fall Mbakke, sëñ ku mel ne sëñ Modou Moustapha jaar na ci moom ci xam-xam, sëñ Fallu noonu moom it jaar na ci moom, sëñ Masamba, sëñ Ma Roqee Buso, sëñ Cheikh Coro, sëñ Balla Coro, sëñ Madun Penda, sëñ Madu Maxtaar Jóob, sëñ Masamba Asta Jóob ak sëñ Samba Asta Jóob. Ba tey kon loolu daal mooy gàttaluk xam-xamam. Mu doon ku fonk xam-xam itam, bi nga xamee dem na ba mënut a jàngale itam daa wut ñuy jàngale, ku mel ne sëñ Soose Njaay ak sëñ Moodu Jaane ak sëñ Abdul Karim Lo, sëñ Saïdu Jaane, sëñ Mamar Dem, sëñ Mamar Ka, sëñ Moodu Muxtaar Jóob, sëñ Cheikh Touré, sëñ Mamar Ñang, ku ñuy wax sëñ Mamar Mareema, ñoo ñëpp sëñ Musaa Ka lim na leen wax ne ñooy ñi ko daa jàngaleen, nga xam ne moo leen samp ñuy jàngale. Ba tey borom Daarul Muxti nekkoon na ku fonk jaamu Yàlla, ndax farata yépp da ko daa defe ni ko suñ borom diglee. Ku fonkoon julli la, te ci jàkka itam la daa jullee. Daawul itam sax, sëñ Musaa Ka seeral na ko ne daawul, maanaam daawut fay faat, li ñuy wax bàyyi ba waxtu wi jàll mu koy fay, loolu daawu ko def. Dund na itam lu xaw a jege 80 at, te ñaari yoon la masa tiim ci dundam. Te bu ci ne sax ma te bu lu ci ne bu amee ndox day dañuy wax ne day, sëñ Musaa Ka neen day fay, day jàppaat fay julli googee, te loolu xam nga waru ko woon, waaye ak fonk jaamu Yàlla moo ko yóbbu ci loolu yi. Dëkk bii nu ne itam muy Daarul Muxti, nga xam ne njëlbeen nga dafa ñàkkoon lool ndox, di dëkk boo xam ni lu ne xew na fi ci tumuranke ak ndox, waaye ànd ak loolu lépp mosula nangu da nga ko julli ci jàkka ji te tiim te di tiim. Am na taalibe bu ñuy wax sëñ Mor Anta Sil, sëñ Basiru Anta Ñaŋ ci téere bi Cheikh Ibrahima fi ayyaamil xaalida wax na ne daa masoon di tiim ay fan, borom Daaru Muxti yëg ko, laaj ko, mu ne ko dafa am ay góom yoo xam ne ndox mi da koy teewér. Nee na nag mu ne ko loolu mbirum seytaan rek la, del jàpp. Waaye nee na ba mu tàmbalee jàpp rek ci la ci def Yàlla def sutura mu wër far benn. Mor Anta Sil moomu sëñ Bay Gisee la mel na ne baayam la bu ndaw. Jàkka ji itam noonu la ko fonke woon, nga xam ne moo daa jiite ci jàkka ji ba mu koy man. Bi mu demee ba tële ko itam ci la wut ay imaam. Bu dee koor gi nag moom daa wutoon sax imaam ju mag joo xam ne mooy jiite ci jàkka ji jamono ji, ak koo xam ne mooy jiite jigéen ñi, nga xam ne fii mawlud bi ne tey foofa lañ daa jiite jigéen ñi. Bis bu set it daana jàng ci alxuraan lu xaw a jege, maanaam bis set sëñ Abdu Xudoos nee na suratul quraan la daa jàng bis bu ne, mooy 20 isi bi alxuraan. Waaye loolu nag bokkut ak li muy jàng ci xiyaamu layli. Dafa amoon kaamilu boppam boo xam ni kaamilu xiyaam la, xiyaamu layli nga xam ne guddi gi buy naafila ci la koy tari. Loolu it wax nañ ne bokkut ak beneen kaamil boo xam ne da ko daa tooge ci biir nit ñi. Am na ñu wax ne ñetti kaamil la amoon. Moo tax ku mel ne Cheikh Ibrahima Diop Mashari seereel ko fonk dundal guddi googu mooy xiyaamu layli, xawaa fadla tilaawati ma qiyaamin ila fadl jihaadi ma ribaati. Di jëmm joo xam ni ko Cheikh Ibrahima Diop Mashari waxe ne fatan lam yaasi amrallahi yawman, mësula mooy ndigalul sunu borom tabaaraka wa taala, mësula nangu sax kuy nëbbutoo. Fi ne ba ma saa dégg ñu wax ne diw kat day def loo xam lu naqar Yàlla, waaye da koy nëbbutoo kese, day wax ne loolu de ku koy nëbbutoo doo feeñ fii doo feeñ fële.
Yu sew sewaan yi sax daw ko nangu ci jataayam. Jataay bu set la, dawul nangu li sëñ Moussa wax ne du tudd nit fa mu newul, du boddi, du jëw, du jëwloo ña fa moom, du ngàdde. Waaw, di jëmm joo xam ni itam ak jaamu yàllaam, ni ko sëñ Moussa waxee, ak jaxasoo du ko tere ibaada, kenn mënu koo defloo bidaa mbaa aada. Amoon xol bu set, nekkoon ku tabe, nekkoon ku dëddu àdduna itam. Sëñ Muudu Aw Balla mas na koo defaral ab néeg, loolu mi ngi ci Cheikh Ibrahim fi ayaamil xaalida ba tey. Waaye Yàlla dogal mu perong suuf ga rek, ba mu ñëwee di ko seet si, da ko sant lool, waaye ne ko leen rek moo ko yàq, mooy tabax bi nga tabax ci suuf gi. Ne ko nag àdduna tabax dafay xajul, te mosula tëdd ci wala mu dugg ci néeg boo xam ne bu ñu tabax ay tabax ay néegi ñax rek ci la daa dëkk. Lal yi sax sëñ Bassirou Anta Niang wax na ne ci téereem boobu, wax na ne ci ay tappeeki yëf la daa fanaan, waaye lal yi ni ko sëriñ ba daa defee rek alxuraan la ci daa teg ak i téere. Sëñ Bassirou Anta Niang téere boobu wax na ne toog na ci ak lu mat 20 mag ci mag ñi fekke woon borom daru, ñu nettali ko mu bind. Kon ku fonkoon jaamu Yàlla la te sori woon ca lool. Nekkoon koo xam ne itam lii wane ak ragal Yàlla mooy wéradéem gi mujj, dañoo gis mu def ay bayit yoo xam ni da ciy deyaaleeg boroomam, mooy mu wax ne: ayaa rahmaanu ya allah, ayaa man jalla naxshaa, fakun awni ala daa in bara jismi wa adna, ilaahi laa tuaaxidna bi dambin qad janaynaa, ubaydan daa jawan warxam lahu faghfir xataaya, kathiran yashtaki xuuban ilayka asmac shikaaya, lima qad xuzta min fadlin gadan yuhdika daawa. Wax ne sunu borom, yow mi nga xam ne yaay allahu, yaay arrahman, yow mi nga xam ne yow rek lanu ragal, na nga ma dimbali ci jàngoro ji nga xam ne mi ngi yett sama jëmm ji, te bul nu jàppe mukk bakkaar yi nga xam ne moom la nekkee, ndax sa njaam rek laa su ragal Yàlla su bari njàqare, na nga ma yërëm te jéggal ma. Yàgg naa laa jàmbat bàkkaar yi, kon nag na nga dégg njàmbat li tey jii. Loolu ci mujjëm la ko wax, te boo fekk na mu am tawfeex ci kawe ci sëriñ bi. Sëriñ bi bind na ko lettre boo xam ne da ko wax ne ko bu sa bët tegee na nga xam ne Yàlla ci boppam suñu borom, maanaam nga xam ne gërëm naa la ngërëm loo xam ni mer du ca topp, te loolu ca sunu borom tabaaraka wa taala la jóge. Kon loolu da ko wax ci buntub toroxlu ak woyoflu ak ñàkk a gis boppam. Gis naa ñaari mbindam yoo xam ne bu ci ne buy signé bu rëy him, bu rëy benn bi bu rëy him la ci bind, benn bi bu rëy rek la ci bind, bu rëy. Te loolu mooy Ibrahim, boo ko tuutalee ba tuutal ko bu rëy lay doon. Doonoon koo xam ne xolam da ci daa dund li ñuy wax al-ubudiya, léppam ak cant la woon. Wax na ne bu masaa dégg nit ñu ne gane na àdduna day wax alhamdulillah, buñ ne génn àdduna itam mu ne alhamdulillah. Cheikh Abdul Xuddus mas naa nettali ne mas naa dégg ku ñuy yuuxaloo ci dëkk bi, mu laaj lu tax ñu koy yuuxaloo, mu ne ñu ne daa faatu. Mu ne kooku de yuuxu yooyu yuuxu woon ko jëmm joo xam ne daa julli, daa reer ba suur nar a tëdd te julliwut gee, yuuxu woon ko moo gënoon di ko yuuxu kay nga xam ne day dellu ca boroomam. Noonu la demee woon. Ne kon jëmm joo xam ni ab liggéeykat la woon bu mag, ndax tool yi mu amoon yombatul nga gis ko ko am. Ni ko sëñ Paate Jeng waxee ne 40 kilomètres yu wër la Cerno tooloo maa ko wër, dinaa ko wax waxin wër ngir xam ne kooki kenn la. Waaye ànd ak liggéey boobeek nam cay farloog lam cay def lépp, buñ ko masaa defar ba mu xewlu ci ba noppi, day wax wax joo xam ne ju am cafka ko ubudiya la. Mooy li mu wax ne alhamdulillahi alladi jaalani ashtahi wa ajidu fa kam min mushtahin laa yajidu wa kam min waajidin laa yashtahi. Ba tey borom Daarul Muxti da doon ku fonk liggéey. Lew wi mu nekk te sëriñ bi yabal ko fi, da doon lew boo xam ni wax nañ ne mat na 40 kilomètre yoo xam ni Lépp ay tool la woon, ndax da ko dogaloon mag ñi mu àndaloon ak njabootu boppam. Te mujj gi itam sëñ bi sax daa digle, daa am ñoom digaloon ñu bari ne leen ngeen dem dëkkeek moom. Ñu seetloo fii biir lew bi bari na mag ñu fi am ay tool, sëñ Maxtaar Binta Lo ñoom rek ak sëñ Modou Lamine Gueye Firdawsi ak sëñ Adama Sall ak ñu bare bari ci mag ñi dañoo ñëwoon dëkk ak moom, mu daggal leen fi ci tool yi. Moo tax kon lu yaatu la. Gis naa sëñ Bassirou Abdou Khoudoss mii di nettali ne sëñ Ahmad Saxiir Lo moom kokki mas na koo wax ne, mas naa dégg ci moom wax ne ba muy ndaw di tuut tànk dañ ko mas a yónni mu dugg ci tool boo xam ne nee na dugg na ci suba ba tisbaar na rajo te génn ko. Nee na mu ne xanaa tool bii de bàyyi Ceerno rek xanaa moo mën a am tool bu mel nii. Kon day wane ne kon lew bi da ko daa bay lépp daanaka. Sëñ Paate Jeng itam bi mu waxee ne 40 kilomètres yu wér la Ceerno tooloo maa ko wër, danaa ko wax waxin wu wér ngeen xam ne kooki kenn la. Da koo lim wax dëkk yi, wax ne xoolal ngoxal xoor mbay samaan keneen xëttale moo fi daan bajo ba moo ñàkkoon ki ñaan amul moroom kenn la. Ba mu xëyee Mbàkke Kajoor daa romb jabb romb las jaar lum mi ñam waru fas te booba teewru got la. Daal ne moo gor lu njag ca taksasin gas lu buroo ji lasasin sanc ba moo di alsasin taarixa ngi boobu dëkk la. Moo tax cinkooli toj kaloom toj jat mi génne cay ñaloom ngay gaynde woon ca biir di bo mu daq leen tey jatti la. La dale mbii bi ba jaxaw jàpp ngulaangul di baxaw mu naan murit bu leen taxaw dem leen bu daada windi la. La dale ndangu ba ndeyu jàpp moxoñ Cerno ko gor moo gor bu daada ak ngular gor dër bi gor bu mokk la. Noonu la ko limee wax dëkk yu bare bare yoo xam ne ñu ngi ci biir lew bi ak xeeti déeg yi nga xam ne ñoo fi nekkoon, nga xam ne 40 kilomètres yi moom bi nga xamee ne jóge nañ Mbàkke Kajoor itam wax nañ ne biñ doon kii ba jub Mesere da leen wax ne nañ wormaal maam borom saam, nañ ko wormaal, moo tax ñu jéggi ko, maanaam xaw ko mel ne lu ko leru boog laa bëgg a wax. Kon loolu moo doon ay toolam, mu doon koo xam ne jàmbaar joo xam ni sëñ Bassirou Anta wax na ne at mu ne daana ñor lu bare bare bari ci pepp ak ci dugub, waaw, ndax àll bi ay dàgg lañ ko daa def, waaw, dàgg ji daa mel ne ay sàq yu bari moo ci ne, maanaam fukki sàq ñooy ànd doon jenn dàgg, waaw, nga ne sàq mu ne xëy na dana xaw a jege 20 ton, dàgg ji yëpp boo ko boole dana xaw a jege ñi daanaka maanaam ay ton yu baree bare daal lañ ci daa denc, daa am dàgg yu rëy, waaw. Gis nga sëñ Moussa Ka am wax ne boobee la bay fa fetto yetti dàgg, te dàgg yi noonu lañ ko daa def, daa bari. Kon noonu la meloon ci liggéey, waaye yemutoon rek sax ci bay, waaye daa sàmm itam, xeeti jur yëpp la amoon, waaw, xeeti jur yëpp la amoon. Xët yi rek ñi nga xam ki nga xam ne moo ko doon sàmm ak pitax yi, xët yi wax na ne bu ab saakub dugub la daa bët yenu ko di dem, te bu demee ba saaku ba jeex fa mu yemoon fa mu tàmbalee woon bu ñëwee du fekk ab fepp. Noonu la meloon. Loolu nag liggéey boobu bépp nag da ko daa def ngir fàggoo ko sëriñ bi rek, waaw, ndax gis nañ am na jamono wax na ne mu wutlu li ñuy wax mbaam ngonk da ci wutoon yu baree bari, moo tax ñuy wax téeméeri mbaam yooyu nga xam ne sëñ Abdou Khoudoss mi daan nettali sëñ Omar Diop mii mu jëloon, am na ci boo xam ne bokk na ci ñi ko yóbbu woon ak lañ ci sëñ ba wax wax yu rëy yoo xam ni sëñ Abdou Khoudoss nettali na ko ci kaset. Waaye booba mbaam yooyu li taxoon mu koy dajale mooy ngir man di sëf dugub ak dund ak mboolem li ñu war a yóbbu rek ngir di ko yóbbu njaareem ci sëriñ ba. Noonu la meloon, doon koo xam ne ku tabe la itam, waaye bëggoon jàmbaar, bëgg ab liggéeykat itam. Dawul ndongo itam ndaw loo xam ne day am kattan te ba noppi Liggéeyut loolu mosu koo nangu. Wax ne itam ca njëlbeen nga sëñ bee ko mas a wax ne ko ñett ngi boo ci saxee di nga am lu ñëpp gis ci àdduna, di nga am lu ñëpp gis ci àllaaxira. Te mooy foo jóge nga ne ca tool ya, foo jëm nga ne ca jàkka ja, lu ne sa loxo nga ne ab kaamil. Noonu la borom Daaru Muxti demee woon ci wàllu liggéey. Ba tey mu doon jëmm joo xam ne nag ànd ak loolu lépp mbokk la xëy na ci sëriñ bi, di taalibeem, waaye doon ko bëgg sëriñ bi, koo xam ni mësu ko booleeg dara, ku ko sellal la woon, ku ko sellal la loon sëriñ bi la. Mësula juyoo ak moom ci lenn, ni ko sëriñ bi seere wax ne lam yu xaalif nii fi sigarihi wala fi kibarihi. Mësula am benn bëgg-bëgg itam bu juyoog ndigalam. Dundam gépp itam da ko nekkoon rek ci bëggu sëriñ bi. Bi nga xamee ne sëriñ bi dem na ci géej gi itam dénk ko njaboot gi, da caa def lam mën ak lam mënut ngir sàmm ko. Loolu it Cheikh Mouhamadoul Bachir ci Minanul Baaxil Xadim def na ca seere su am solo, wax ne ni ko sëñ bi bàyyee woon njaboot gi, def na ci yitte ba dara yàqu, dara delluwut ginnaaw ba ni sëriñ bi dellusee. Te booba xëy na ci fanweeri at rek lay toll, waaye jomam ak ngorom ak maanaam yitte ji nga xam ne moom la amoon ci liggéeyub sëriñ bi, dara bañ cee laatu rek moo ko mooy li nga xam ne moo taxoon mu man loolu. Sëñ Xalil moom sëñ Moustapha Hafsa ci téereem bi mu tuddee góor yàlla gi nett na ca ne sëriñ Saalihu Mbakke mu baax ma mas na koo nettali ne ko at moomee sëñ bi demee ca géej ga, am na ci at moo xam ne am na ci jamono yoo xam ne borom Daaru Muxti ak njaboot gi cim sàq lañu fanaan, ndax ku ne xam ne tubaab yi seenu doy waar ak seenuk doy waar nga xam ne xoqatal bu ne def nañ ko ko. Sëñ Basiir wax na ci Cheikh Ibrahima fi ayam xaali dane ba nga xamee ne sëñ bi jóge na fa ca Mbàkke Kajoor, daa fekk booba ñu tàmbalib nawet, nga xam tubaab yi dañoo bëggoon mu daal di fay jóge, waaye mooy leen moom bala mu fay jóge nawet ba wala boog nawet ba sori na, waaye lu mën a xew da leen wax daal bala mu fay jóge moom tool yi ñu fi bay dañ ko lijjanti ba mu sotti mu doog fay jóge. Ñu xaw ko xupp sax ci ne dañuy taal kër gi, waaye mooy leen moom lu ngeen def daal sama kaw ngeen koy jëkke, dooga def, waaye fii moom bala nu fay jógee, ndax sëñ bi sax moo ma joxoon digalul foo mën a nekk njaboot gi nga nekk foofu, waaye kon bu loolu sax du ma fi jógee. Fa la ne ba nawet ba sotti mu jóge fa nag dellu nag Mbàkke. Ba mu ñëwee Mbàkke itam teewul tubaab yi bàyyiwuñ ko. Ginnaaw ba la randu ba ca wetu Mbàkke foofee wéra diggu metti googi ñuy wax mbas moom yi foofu boobee la di mbas mu yaatu nag, mel ne du woon fa ci moom rek, waaye mbas mu yaatu la, ndax Cheikh Mouhamadul Yadaali ca la demee te nekkuloon ca moom ci jamono yooyu. Waaye ñim nekkaloon foofu yi dañuy gisee, dañuy seetloo bëgg gi mu bëgg sëriñ bi, ndax lu xaw a jege fanweer ci mag ñi, astaxfirullah, juróom-ñett bokk ci mag ñi mu àndaloon moom faatu nañ, waaye dégguñu ko mu wax dara. Daam Ahmadou Faati itam ci mbas moom wax na ne ca la demee. Soxna Faati Bintu mi mu bokkal ci jël na ca. Waaye keroog bi njabootuk sëriñ bi tàmbalee jël ci mbas mi, Cheikh Mouhamadul Lamine ak Cheikh Mouhamadul Moustapha wax na ne ci lañ gis ay ronkoñam tuuru. Te sëñ Moussa Ka wax ne keroog la Ceerno masa jooy ci duniyaa, dal di garanté ruuga fekk yu bon ya ne yàlla maag saa doom yi ak saa ndey ji joteñu doomi Bàmba yi réer. Ñaan suñ borom mu jël ak jëmmam ruuxam, jël jëmmi waajuram bu jigéen ak lim jot am ci njaboot te bàyyi fi njabootu sëriñ bi. Waaw, loolu dañuy ci déggee yitte ji nga xam ne moom la joxoon li ko sëriñ bi dénk ak bëgg gi mu bëggoon sëriñ bi itam, ndax maam borom daal moo tam ñi ko misaal ñëpp Dañ ko misaal ci aw fit akuk dëgër, nga xam ne li sëñ Paata Jeng wax ne dara du yóbbu aw fitam, dara du tax mu ras bëtam, wéetaay du wàññi ak ngëmam, maam Cerno jenn jëmm la. Sëñ Moussa gis na day wax ne mësula rët, mësula tiit, du jaaxle, mu seefu ko kalaame bor, wax ne ñimee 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 ba mel ne ak gar. Waaw, waaye ànd ak loolu lépp bi nga xamee ne dem na ba njabootu sëriñ bi mu jaaxle ci rek, ci lañ ko gis. Li sëñ Moussa wax keroog la Cerno masa jooy ci dunya, te bëgg it foofu rek la yem, te mooy mu gënal ko jëmmam ak ay waajuram ak njabootam. Keroog ba mu ko yónnee ca Ndar itam, sëñ Basiru nettali na ko, waaye nam ca doxale cofeel googu it lay firndeel bëgg gi mu bëgg sëriñ bi te Yàlla rek tax, nga xam ne séentu ci woon dara. Xam nga ñoom li may wax lu bare bari, lii xew lépp ginnaaw bi mooy barke beeg xéewal yeeg yëpp dara na bett, waaye am nañu woon ak sëñ bi ngir dara lu may ngir waroon a ànd ak moom rek, ànd ak moom, séentu ñu ci woon dara. Sëñ bi sax bañ na ba ñu njëkk a jébbalu, comme ne maam Cheikh Ibrahima Fall ak sëñ maanaam ñenn ci mag ñooñee ba ñuy jébbalu, ko ci ne wax na la ne àdduna bul fi séentu mbaar mu lay keral. Kon ñoom lañ doon ànd ak sëriñ bi Yàlla rek taxoon. Borom Daaru Muxti kon cofeel googu noonu la demee woon ci moom, li ko xam ne sëñ bee ko seeral, gis nañ sëñ bi bind ko ab lettre boo xam ni wax na ko ci ne ayyuhal madbuuxu bi xubbina alladi laa yudbaxu bihi illa saidun laa yashqa abadan. Ni ko yow bëgg ma bu doon ab paaka dañ la cee rendi. Foofu ab sew sew nga fi mooy ayyuhal madbuuxu bi xubbinaa, xubbinaa, maanaam sëriñ bi damay wax ne ku koy bëgg it da koy booleeg rasulullahi ak sunu borom bëgg. Xëy na loolu mooy maanaam yi, ndax li mu wax ne ala alladi bayni wa baynahu tasal bilan fisaalin yaa najiya man wasal, moom du teqalikoog rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, du teqalikoog sunu borom it. Ila ilahillahi qad wasaltu wa an rasulillahi man fasaltu. Rasulullahi itam du teqalikoog sunu borom. Waxoon na Seydina Abubakar ca xunti ma ne ko inna laa taxzan inna Allaha maana. Waaw, kon noonu la demee. Gàttal gi mooy liy firndeel cofeel gi mu amoon ci sëriñ bi yu bare bari la. Mooy bi sëñ bi génnee dem ca tukki ba rek, gis nañ dafa saxal 1000 salaatan tunajjina yoo xam ne bis bu set. Xam nga sëñ bi, sëñ Mat Lamin wax na ne ñaari kaamil la fi bàyyi woon, waaye da caa yokk yeneen ñaari kaamil yoo xam ne dañ koy jàng, teg ca nag 1000 salaatu al nabi boo xam ne mooy siixab salaatan tunajjina, allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salaatan tunajjina biha min jamiil ahwaali wal afaat wa taqdi lana biha jamii al xaajaat wa tutahhiruna biha min jamii sayyiaat. Salaatu googu la cee saxaloon 1000 yoo xam ne mag ñi dañuy daje ba jamono ji ñu ngi koy ba bis ba tey jii, mag ñi ngoon gune ginnaaw takkusaan gune dañ daje ci penc ci jumaa ja ak seen xoox yooyu ñu nga xam ne moom lañ ko daa defee di ko def. Waaye loolu la ko sababoo mooy daa bëggoon ñu di ko def di ci fas suñu borom delloo si sëriñ beeg jàmm. Loolu cofeel googu lay firndeel. Gis nañ itam def na yitte ju rëy ci xamle yoon wi. Li sëñ Mat Lamin wax ne, li sëñ Cheikh Mouhamadul Bachir Anta Ñang wax ne sëñ Abdou Lahad ko nettali, te mooy sëñ Mañaaw Silla yaakaar naa ak sëñ Mirina yëpp am na lu mu ca nettali wax ne sëriñ borom Darou Mouhty, yaakaar naa sëñ Mañaaw Silla la wax, kenn ci ñoom ñaar ñi dal. Waaye mel na ñoom ñaar ñëpp seenu am maanaam am na jëflante bu doxoon diggam ak ñoom ba seenu ñëw ci sëñ bi, mel na loolu ci li ko ci ñi ko sabab la bokk. Waaw, sëñ Moussa Ka da ko gàttal ci wax ne boobee ba tey maam Ceerno Ibra Faati mësula tàggoog Bàmba fil aadaati, te lu mu am jox ko, te lu mu xam wax ko, te lu mu amul yéene ko mbaa mu am ko, te du ko laaj, te lu mu ko laaj mu jox ko, te lu mu soxla Ceerno Faati faj ko. Njaboot gi itam noonu la ci taxawee ba ni sëriñ bi dellusee. Cheikh Mouhamad Abdallah al Alawi gàttal na ko ci wax ne rabbal muridina wa aqra al banin an nujaba al azkiya tilka sinin.
Mu doonoon jëmm joo xam ne boroom jikko yu rafet la woon, daana dimbalee itam lu bare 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 bare, ku mënoon a muñ itam la itam, waaw, nekkoon ku toroxlu itam te woyofal boppam. Ay jikkoom moom mën nañ cee wax yaatu yaatu. Li sëñ Paate Jeng wax ne ku mas a ñëw ak foo jóge ak foo jóge, ku mas a ñëw ak foo jóge mu dal di lay nangoo jege, daal lay wutal tool bu jege, naa la dëkkal fii bayu la, noo mën a melit du la ñaaj, te loo amit du la laaj, te ku ko tooñ mu daaj la, xamal la Yàlla sàmm la. Loolu it mboolem ñi wax ci moom loolu lañ ko seereel. Sëñ Ibrahima Diop Machar yi wax na ne wa yaxfidu lil muridi janaaxa zullin. Yàlla dogal itam mag ñi mu àndaloon itam, te mooy mag ñi àndoon ak sëriñ bi ñëpp, kenn ku ci ne am na ak moom jëflante bu rafet. Bu gisee këri murid yëpp am na fay turandoo yu bari, ma daanaka xam kër goo xam ne amu fa turandoo moom yombut. Ci mag ñi ñëpp ko joxoon cër, moom it mu joxoon leen même cër bi, mu nekkoon jëflante bu rafet. Waaw, waaye digganteem ak sëñ Masamba Diop Sam ku ne dégg na ko, nga xam ne sëñ Masamba Diop Sam mooy maami sëñ Amsatu moom borom Daaru Muxti mi. Sëñ Mouhamad Diop Paxa wax ne ñett ci ak njabootam tudde na ko ko. Sëñ Isaa Jenn moom dañoo jaxasoon lool, nga xam ne bi muy génn àdduna moom borom Daaru Muxti sax fi la ko fekk, wax ne tudde na ko doom itam. Bu dee waa kër sëñ bu mag bi itam noonu, tàmbalee ca Cheikh Mouhamadul Moustapha mu baax ma, dinay wax ne xasida gi mu def ci borom Daaru Muxti, nga xam ne moo laale nañ ko sax ci Cheikh Ibrahima fi ayyaamil xaalida bi ñu mujj mool, mi ngi ci itam alkitaabul marjian bi waa Daarul Xuddoos mool. Xasida googu xawma gu ko gën a jag, gën koo rafet, gën koo taaru, gën ko kawe ci mboolem li nga xam ne def nañ ko ci ay xasida ci borom Daaru Muxti. Waaye sëñ Fallu Mbàkke itam mu baax ma gis nañ diggam ak moom ñëpp rek. Waaw, noonu it la amalante woon ak mboolem ñi nga xam ne sax nekkuñu woon ci njaboot gi, ku mën sëñ Amari Ndaak Sekk moom Canaba, wax na ne wëlëreem la woon. Sëñ Adi Touré mi itam nga xam ne ñoo bokkoon dëkk, moom it moom njaboot gi ay wëlër lañ. Moom xëy na sëñ Modaw Balla la gën a jaxasool. Waaw, mi nga tudde na doom sax soxna Awa Balla. Muy dem rek. Waaw, sëñ Basiiru Mbàkke moom mu mag ma, gis nañ diggante moom diggante bu sorente la woon. Muy dem rek. Kon ku jaxasoo nag ñëpp la, nekkoon koo xam ne itam ku woyofal boppam la. Fi ne wax ne daawut tëju. Waaw, bu masaa dem ba ubbi itam ci suba gi day penc mi fii ci Darou Mouhty, penc mi foofu la daa toog. Jataayam nag jataay bu sell la, mag ñi dañ daa toog ne mu toog nii ñuy waxtaan, mu leen léeg-léeg moom bu ñu waxee ba wax loo xam ne war na leen a jubbanti rek mu jubbanti leen. Sëñ Basiiru nett li na ne mas nañoo wax ba àgg ci wax ne ab sëriñ de mooy lu mu la wax rek danga ko war a def. Nee na si borom Darou Mouhty ne leen déedéet du noonu de, ab sëriñ de lu mu la wax danga koy peese ci àndaari sariya, su dëppoo ak moom nga jëf, bu dëppoo wut ak moom nag nga jëfe la xadis ba waxoon ne laa taa'ata lil maxluqi wala li maxluqin fi ma'siyatil xaaliqi, wala laa taa'ata lil maxluqi fi ma'siyatil xaaliqi. Sëñ Basiru nettali na ne moom dundam gépp ci ay tëppee ki der ci la mas di tëdd. Waaw, ak bu masaa di xewli itam moom ñëppay bokk. Waaw, nekkoon koo xam ne itam daana wax ne diggam ak sëriñ bi am na yu fa dox yoo xam ne bu doon dara àdduna ñor na ko, lu ne mën na ko am ci kaw suuf, waaye daa wax ne àdduna mu amut solo. Nekkoon koo xam ne ku mën a muñ la, ndax jànkonte na ak mbir yu baree bari, rawatina bi sëñ bi nekkee ci géej gi, waaye da ko muñ muñ gu rafet, kenn mësta dégg lu mu wax. Wala tubaab yi nga xam ne tubaab yi moom niñ daa yàqee derub sëriñ bi ak di xeex sëriñ bi, noonu lañ ko def mag ñëpp ak yoon wépp, waaye kenn mësta dégg wax dëgg Yàlla lum tontu mbaa lum wax. Moom bañ na ko sax ay mbaa ay waxam bariwut. Bi sëñ bi demee ci géej gi xatal gu ne def xatal nañ ko ko foofee ca Mbàkke ba rek la tàmbalee ba Mbàkke Bawol. Gis nañ sax bi nga xamee ne donga yi ay dongaam jote nañoo ak tubaab bi, Bi nga xamee ne ay dongaam bokk jot nañoo sàmm si tubaab yi bañ leen di àtte dañoo faral sàmm ya. Sëñ Musaa nee na ca mooma at lañu kalaame Ceerno tëj jëwriñam ya muy layoo gouverneur. Moo tax gis nga mu nekkoon doon baagante ak jaar fu ne, xabbaan ak gaawaan ak kër Bukunta, kër Mëgëy, Pir, Sañaxoor, fu mu dem rek daanaka mu xaw a kii mu dem feneen. Waaye ànd ak loolu lépp mësta jàmbat, mësta saalit, mësta dellu ginnaaw itam. Ba ni sëriñ bi ñëwee moom cant ko. Kon ku mënoon a muñ la. Am na ay waxam nag bariwut fi ne liñ koy nettalil moom bariwut. Bokk na ci liñ koy nettalil mooy daana wax ne nit ñi ni ñu ragale yàlla, ni ñu ragale ak ñàkk, buñ ko ragale woon yàlla duñ jeel dara. Nit ñi ni ñu ragale ak ñàkk, buñ ko ragale woon yàlla duñ jeel dara. Bokk na ci liñ koy nettalil ci ay wax it mooy li mu wax ne doomi soxna làmb ji mu wàlli ji dul ju diine ak xam-xam su demee lu doon mbër ma. Bokk na ci liñ koy nettali itam li mu wax ne day leen yittewoo seenub dund te bañ di yittewoo seenug dund. Ab dund akuk dund bokkuñu. Ab dund mooy dund xol. Yu mel noonu daal ay wax yu néew daanañ ko nettali itam ne moom dana wax ne ngor ak diine de ñaar yooyu lay ñaan suñ borom. Waaye buñ ko newoon benn benn faw, maanaam bu doon ba benn nar cee ñàkk, nee na na doon diine ja, waaye ngor moom bu mu ko ñàkk mukk, ndax nee na daa am loo xam ni diine nangu na ko te ngor nangu ko. Ndax diine nangu na ci misaal rek sa xaritu benn bakkan bàyyi soxna nga jël ko, waaye neen loolu ngor a ko nanguwut. Moo tax ko gore la woon. Daana wax itam ne man duma jarga, yaakaar naa juy bokk fóore, waaye duma fóore ji itam juy wéeru ci jarga. Yaakaar naa noonu la ko daa waxee. Jarga bu ma juumul mooy sàmm wala nit ku am alal daal man boppam te jàngul, xëy na di cëpp day bokk fóore, mooy day dana fóore joo xam ni moo koy lijjantil mbiri biiram. Fóore joo xam ni itam mënul boppam itam nga xam du liggéey wala amul yorut lu mën a kii itam xam nga xaw mu wéeru ci jarga ci borom alal. Neen loolu lépp daan man duma ci kenn. Dëkk bi itam sëñ Basiru wax na ne daana def léeg-léeg genn guddi mu boole ci lu mat 10 nit may leen ci soxna, te lépp moo koy def. Nga xam ne loola jëf ju am solo la ju waaw. Kon daal loolu mooy gàttalu dundu borom Darou Mouhty. Kon foofu rek laay daanele kàddu yi, te mooy borom Darou Mouhty daal am murit la woon boo xam ni sëriñ bi ci bopp moo ko yaral boppam, def ci moom mboolem dina ci moom, seeral ko itam ne mësula juyoo ak moom ci genn wet, lam yuxaalif nii fii sigarihi wala fii kibarihi. Bind na wàcc fi itam ngërëm lum ko gërëm loo xam ne dana ko boo gisee xaraf yi fa tayaqan bi anna kaatibaha raadin anka ridan laa suxta ba'dahu abadan wa annahu taalibun min allahi tabaraka wa taala laka maa yaxbituka fihi jamiu amthalika fatib nafsan wa qarra aynan wala tashukka fi kawni hada min rabbika ilayka bi wasitati wallahu ala ma naqulu wakil. Wax ne ko boo gisee xaraf yi na nga xam ne ki ko bind gërëm na la ngërëm loo xam ni mer dootu ci topp mukk, te mi ngi lay sàkkul ci suñ borom loo xam ne mboolem sakam yëpp dana la ci ñee. Kon kooku moo doon Cheikh Ibrahima Faty radiyallahu anhu wa ardaahu. Bis bii ñu jëm nag mooy bisub nisfu Saabaan, di bis boo xam ne moom daa yàgg am ay ngëneel, ndax day ci diine da doon bis boo xam ne bu yàgg màggal la. Weer wi ci boppam rek day weer woo xam ne yonente bi daa wax ne daaka shahrun yaxfalu naasu anhu, yaxfalu anhu naasu, ci xadis bi Abu Daawuda nettali ak Ibnu Xuzayma ak ñeneen ak ñeneen, wax ne yonente bi daa wax ne weer la woo xam ne ñu bari dañ koy sàggane, bayna rajaba wa ramadan.
Di weeru yonente bi, ndax salaatu ala nabi ci weer wi la wàcc. Am na ñu ne ci bisu nisfu Saabaan la wàcc. Kaaba gi itam ku ne xam na ne ci njëlbeen daawuñu bu ñuy julli daawuñu ci jublu baytul muqaddas lañ daa jublu. Bañ nekkee Màkka moom dañ doon jublu ci Kaaba gi boole kook baytul muqaddas ca wet ga, dañ koy wan ginnaaw, dañuy dem ba janloog baytul muqaddas, Kaaba gi nekk seen kanam. Waaye bi ñu nekkee Madina dañ doon jublu baytul muqaddas. Waaye bañ ca tegee, bañ ca defee at ak wala ñaari at rek la leen suñ borom digal ñuy jublu Kaaba ga ca Makka. Qad nara taqalluba wajhika fi samaai falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha fa walli wajhaka satra masjidil haram. Loolu yi wax na ne ci bisu nisfu Saabaan boobu ci la amee woon, ak lu bare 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 yoo xam ni ci la xew. Ba tax na mën nañ ne weeru yonente bi la, bis boobu it bisub rasulullahi la sallallahu alayhi wa sallam. Weer wi itam ci bis boobu wax na ne ci lañ ko xarale, muy weer wu bari ay barke. Al allaama al mufassir Abu Abdullah al Qurashi Ikrima itam mawla sayidina Abdullah ibn Abbas daana dogu ci ne li suñ borom wax ne inna anzalnahu fii laylatin mubaraka, nee na mooy laylatu nisfi min Saabaan. Lu xaw a jege 20 xadis ak juróom nangam, lu xaw a jege 30 xadis rek rot na ci guddi gi daanaka, yoo xam ni yenn yi day wax ne bu nisfu Saabaan ñëwee na ngeen dundal guddi gi te woor bëccëg ba, ndax suñ borom da ci jege nit ñi, day wàcc ba jege nit ñi ci waxin rek. Li muy def, li muy tudde nuzul lay def, di wax naan ala min mustaghfirin fa aghfira lah, ala mustarziqun fa arzuqahu, ala mubtalan fa uxaafiyahu, ala kada ala kada xata yatlua alfajru wala xata taxruba shamsu. Ay riwaayaat yu bari moo ci rot. Mooy suñu borom lay wax ne ku bëgg njéggal na ñëw ma jéggal ko, ku bëgg wërsëg na ñëw ma jox ko ko, ku amee nattu na ñëw ma teggil ko ko, ku ñaan lu waay ñaan rek Yàlla defal la ko. Yonente bi wax na ne suñu borom dana ci jege nit ñi te waaye dana ci jéggal lu toll ne adadu shaari ghanami kalbin, lu toll ne kawar yi nga xam ne moo ne ci jurug banu kalba, te muy giir gi nga xam ne moo ëpp mën nañ ne ci giiri arab yi aw nit. Ànd ak loolu lépp itam wér na ne sëriñ bi ci la feeñ 15 ci weeru Saabaan ca 1270, ndax saraa ji ama saraa ji moom wér na, te saraa ji buñ ko boolee nettali bi nekk ca al minaxul miskiya, sëñ Modou Awa Njaay wax ne sëriñ bee ko waxoon ca bam sa sin ne ko limub suuratu zumar, limub aaye suuratu zumar lay am ci kaw suuf, te bam sa sin ca boo tàmbalee ca saraa di wàññi ci lay am 72 moom. Kon xëy na lim ba nga xam ne ba ca des muy 75 yi moom la jublu, ndax suuratu zumar dañ cee wuute, li ëpp ci borom xam ne nag 75 lañu wax ne moom la ci aaye. Bu dee suñ mag ñi warsa bi ñuy jàng ñoom am na ci ñuy bind 72, am ñuy bind 75, waaye li ëpp ci borom xam-xam 75 yooyu lañ jàpp. Kon xëy na moom la sëñ bi doon junj 75 yooyu nag boo tàmbalee ca saraa ja di wàññi wom sa seen ji, loolu rek la lay jox, mooy 75 yu teg ay weer, ñetti weer, ñeent wala juróom gën jaa bari. Bu fekkee da ngaa jàpp ne dafa dellu masalan ci muharram woo moom waa 76 lay doon, day ëpp. Yeneen dat yi ñuy wax itam nga xam ne daanaka ñëpp dëpp fi ne tey bindkat yi itam ñu bari wax nañ 15 yi ci weeru baraxlu, ku mel ne sëñ Cheikh Abi ci téereem bi xayaatu Cheikh Ibrahima, xayaatu Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu, am na nett li ñu jëlee sëñ Saaliw ak sëñ Abdulaay itam wax 15 ci baraxlu. Am na ku mel ne waa Rawdu Rayaahiin itam téere yi mujj loolu lañ ci mujj saxal. Sëñ Mbàkke Abdurahmaan téere bi mu def ci ma qabla al ghayba Loolu it la ca saxal ànd ak waa Rawdu Rayaahiin. Zikral mi aw bu sëñ Moustapha Abdourahman, bu sëñ Abdourahman Lo, mu sëñ Moustapha Abdourahman, moom it loolu la ca junj, wax ne wax nañ ne ci la feeñ, ak Safwatu Siir bu sëñ Alaaji Mbàkke ak yoon demee daal. Kon 15 yi moom ci weeru barax lu mel ne moo gën a sax. Loolu nag la ca am solo te ma gis ne moo ci ëpp solo mooy nit yàlla yi dafa am tajalli bu ñu yàgg a wax ne day am ci guddi nisfu Saxbaan. Borom naxtul bidaayaat wa wasfu nihaayaat mu Cheikh Maal Aynayni wax na ca ne ba muy wax ñaanub nisfu Saxbaan gi, xam nga dafa wax ne ca mujj ga da ca indi wax ne: ilaahi bi tajalli al a'zami fi laylati nisfi min Saxbaan al mukarrami allati yufraqu fiha kullu amrin xakimin wa yubramu, asaluka an takshifa anna min albalaa'i ma na'lamu wa ma la na'lam wa ma anta bihi a'lam innaka anta al a'azzu al akram. Nga xam ne dafa ñaan ci tajalli bi am, mooy leeru yàlla guy wàcc ci guddi googi. Sëñ bi sax bi muy wayaat ñaan googi, gis nga wax na ne: rabbi bi xurmati tajalli al a'zami fi nisfi min sha'banina al mukarrami an nakshifan min al balaa ma na'lam bil fadli wal manni wa ma la na'lam. Damay wax nag léeg-léeg ne tajalli al a'zam daal mooy feeñu sëriñ bi rek ci bis, ci guddi googi ak ci bis boobu. Waaw, loolu rek laa koy jàppe. Moo tax nag te bis boobu xawma ci nit yàlla yi ku ci feeñaat. Seydina Xuseynu ibnu Ali ibni Abi Talib ci weer wi la feeñ, waaye àggul ci bis bi. Daa mel ne bis boobu daal sëñ bi rek laa ci xam. Loolu nag gis naa lu rëy rëy, lu am solo la, loo xam ni du màggal koo xam ni tey masalan waa Daaru rek ñoo koy def, waaye yaakaar naa yoon wépp ñoo ko bokk, ñoo ko seq, jullit ñëpp a ko bokk itam seq ko. Yal na yàlla àggale nu ci ak jàmm te defal nu tawfeex nu mën koo màggal ci ngën ji màggal. Mooy la sëñ Seeru daa wax ca màggal Tuubaa, di ko istidlaale ci li sëñ bi wax ne ta'zimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati, mooy liñ ciy def lépp dëppoog bëggug Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, bëgg dëppoog bëggug suñu borom tabaraka wa taala. Maa ngi jégalu bu baax ci guddal gi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ma dellu jooy le asamaaw xadiima. Janta ngi jooy maam Cerno Ibrahima, weera ngi jooy laylan ba daa bahiima. Ca moomaat sun weeru koor wa jooy na, naafile wun keroog ni taw ba soob na. Ma jooy le saa ndaama la sañcoon daaru yaal sa sin cey yàlla ma ko waaru. Waarooti naa waaru garaw ka woon daaw, jommeeti naa mi mbir rëy ne ren waaw. Waarooti naa waaru garaw ga woon daaw, jommeeti naa mi mbir rëy ne ren waaw. Way man a way man ma ka ñaanoon wirdu, def ko sëriñ fu may jëlee ci fardu. Mooma mayoon fa daaru wirdu xaadir, ci darajay sëriif ba Abdul Xaadir. Dellu ma may musabaatul asri, dellu ma may maaxuutu ahlul asri. Saadatan ridan bi duuni suxtin, mooma ko warloon fa Daarul Muxti.